Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, noo ngi leen di fàttali, di leen dénk, di fàttali sunu bopp, di dénk sunu bopp ragal Yàlla ak jaamu ko, ndax loolu rek moo tax mu bind nu. Ci la sunu yitte jëpp war a jëm. Waxtu wu ne moom leen di war, moom leen war di jiital ci sunu waxtaan, di ko ci mujje. Kenn ku nekk it noo fexee ba def ko ba mu rafet moo war di ne, moo war nekk ci sa xel waxtu wu ne, moo war di sa xalaat. Ñu ginnaaw loolu ñu waxtaan ci tomb boo xam ni sunu Boroom da ko yitteel lool, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lëkkale ko ak ngëm ak imaan. Nga xam ne day mel ne saa soo ko sàggane sa imaan day des, te mel ni nag jullit ñi xaw nañ koo sàggane tuuti. Loolu mooy lan? Mooy dëkkandoo, xaqi dëkkandoo. Xaqi dëkkandoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyukrim jaarah. Koo xam ni gëm nga Yàlla, gëm bis penc, del teral sa dëkkandoo. Nga xam ni kon day mel ne boo ko defut, daa mel ne ngëm ga nga wax wérut. Kon daa mel ne ci ngëm la bokk, fonk sa dëkkandoo te di ko teral te bañ koo lor. Sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ñu ni: ma zala Jibril yusini bil jaar hatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu. Jibril du dañ ci waxtu wu nekk sax saa su ñëwee ci man dana ma dénk dëkkandoo, ba sax ma mujj yaakaar ne dana egg ci wax ma ne na dëkkandoo bokk ci ñiy doon, ngir fonk gum ko fonk. Kon bokk yi, ak dëkkandoo lu ma te bàyyi xel la. Sallallahu alayhi wa sallam de leen wax ni: xayrul ashaabi inda Allahi xayruhum li saaxibi wa xayrul jiraani inda Allahi xayruhum li jaari. Àndandoo bi gën ci àndandoo bi gënal Yàlla ci àndandoo yi mooy àndandoo bi gën ci àndandoom, waaye dëkkandoo bi gënal Yàlla ci dëkkandoo yi mooy dëkkandoo bi gën ci dëkkandoom. Kon mbokk yi, hadis yi wàcc dinu dénk dëkkandoo, dinu ko fonkloo, dafa bari lool. Dëkkandoo nag, fonk ko ak sàmm àqam du rekk dimbale ko, yemu ca, waaye ci la bokk. Waaye la ci jiitu mooy nawloo ko, nawloo ko, bañ koo xeeb, donte da nga koo da ngaa yaakaar ni yaa ko gën a juddu, ak donte nangul na la ko sax, bul ko xeeb. Soo ko ëppoon alal, bari alal te yorul dara, bul ko xeeb. Bul ko xeeb ngir paluk àdduna, bul ko la, ndax yooyu yëpp yu gaar rekk la. Doomu aadama la ne yow, yéen ñëpp Yàlla leen moom. Te nit ki saa soo xamee ni da nga koo xeeb, noppi na laa teg fenn. Boo yaakaaree ni teg na la fenn nit, da ngay nax sa bopp, da ngay naxu. Koo xeeb mu xeeb la, ak noo mën a toll ak koo mën a doon. Saa su yi nit ki yëgee ni nawloo woo ko, du la nawloo. Te loolu nag du rafetal ak dëkkandoom, du rafetal ak dëkkandoo. Al imaamu Shafii mu mën a jàngale àdduna, day jàngale àdduna: zin man wazanka bima wazanka, fa ma wazanka bihi fa zinhu, man jaa ilayka fa rux ilayhi, wa man jafaaka fa sudd anhu, man zanna annaka duunahu fa da hawaahu idan wahinhu, warji ila rabbil ibadi fa kullu ma yaatika minhu. Nee na ku ne, nit ku ne, balaas bu mu la peese, peese ko ca. Nit ku ne ak ku mu mën a doon, balaas bu mu la peese, peese ko ca. Ku la nawloo bay ñëw fi yow, nawloo ko di dem ci moom. Ku la nawloo wut ñëwul fi moom, bul yëg ne am na. Nee na ki yaakaar nag ne moo la gën, jàpp na ni yaa ngi ci suufam, moo la gën, nee na kooku yemale kook lu amut, bul ko sax fay daal. Tege dellu nag ci borom jaam ñi, ndax lépp looy am ci moom lay bàyyi ko. Loolu imam Safii moo ko jàngale. Nit ñi it noonu lañ mel nag. Nit koo xeeb mu xeeb la. Nit koo yëg ne nawloo nga ko, yëg nga ko, kooku loo ko mën a defalati rek rëy na ci moom. Waaye soo ko nawloo wut, loo ko def gis, loo ko defal gisu ko. Kon nit ki li muy njëkk a def ci dëkkandoo mooy nawloo ko. Boo ko ëppoon alal, boo ko gënoon judd, boo amee pal gum amut, bu mu teyee nga def ko nawloo, bu mu teyee nga def ko nawle, ba mu yëg ne nawloo nga ko. Sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba yi dañ ko laaj ne ko: lan mooy àqi dëkkandoo? Mu lim yu bari, ne su la lebee, lebal ko. Su dimbali, su la sàkkoo ndimbal ci yow, dimbali ko ca la nga man. Su aajo woo dara, doxal ca aajoom, wax ca.
Ba mu faju mbaa sunu Boroom eggale ko fa ko soob. Su woppee, seeti ko. Bu faatoo, gunge ko. Su amee, su aw yiw dalee ci kawam, bége ko te ndokkeel ko ca. Su naqar dalee ci kawam, naqarloo ko te defal ko ca. Te it bul ko lor nag ci sa xetu kawdir la sa kër. Denn ngeen borom doole nga, muy ku néew doole. Ngay togg lu baax mu di ko xeeñ, nga di ko lekk di ko wacc, nee na bul ko def. Dafa waxoon Sayyidina Abu Hurayra te ne ko: "Yaa Aba Hurayra, sooy toggati supp, na nga bari ñulug ba boo noppee nemmi ko ci sa dëkkandoo." Kon boo dendee koo xam ne xam nga ni yaa ko ëpp doole, wala sax même boo xamee ne ëppoo ko doole, boo toggee lu baax, tibbal ndaw yit ko, teg sa doom dem, boo demee ne ko: "Sama baay, sama baay la ko jox." Man de miin naa loolu, ndax sama waajur suñu dama jóg Dagana, ngoon gu ne ndabam yi da ko daan yen, ñu di ko du ay gone di ko yët mag ñi nga xam ne ñoom la nekkoon ci kër sëriñ bi tam bi. Ñenn ñi di leen di wooyi, ñenn ñi di leen di wooyi, ñi dese kàttan mën a ñëw di leen di wooyi, ñu ñëw ñu reerandoog moom. Takkusaan daan reer moom, di su ko julli ji timis. Daan woo mag ñi ñu ñëw ñu dajaloo reerandoo, ñenn ñi mu tibb ndab yi ñu di leen ko yónnee. Loolu mooy melaw dëkkandoo. Dëkkandoo du lekk wàcc moroom ma. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Wallahi lam yu'min, wallahi la yu'min." Ñu ni ko: "Kan ya rasulallah?" Mu ni: "Koo xam ni daa lekk ba regg tab jëkkandoo, fanaaneeb reggaay tab jëkkandoom xiif." Nee na kooka ngënam des na. Wax na beneen ne: "Wallahi laa yu'min", ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko: "Man ya rasulallah?" Mu ni: "Man laa yaamanu jaaruhu bawaa'iqahu." Ke koo xam ni ay dëkkandoom wóolu wuñu ay musibaam, kooku ak dëkkandoom des na, ak njullitam des na. Kon ab jullit day fonk dëkkandoom, nawloo ko, di ko dimbale, te bañ a gaaral ay lor ci kawam nag. Bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam limoon adamu taarrudi lahu bil aza, ñàkk koo gaaral ay lor. Loola mooy yéen a dëkk, am nga dooley def, yaa ngi def li la neex, li ngay def am na ci yoo xam ne da koy lor, waaye sa yoon newu ca, laaloo këram rek, laaloo këram. Bokk na ci yi xew, baas ci mbedd, takki rajo, yokk ko ba mu sës, mu fanaane yuuxu, li la wër kenn nelawut, li la wër genn wàllu kilomètre kenn nelawut. Àq ju tol noona nga defee ne baax na, nga defee ne aw yiw nga ci am, bàkkaar rek nga moo la ci fekk, benn yiw du la ci fekk, bàkkaar dong nga ci nekk. Ndax gaaralu lor ci sa kaw dëkkandoo la. Am na koo xam ne daa liggéey ba sonn bëgg nelaw, mënta nelaw. Am na koo xam ne daa wopp ba njël jot mu féex bëgg nelaw, mënta nelaw. Am na koo xam ni daa fanaan, daa bëgg a wird, bëgg a teewlu, mënta teewlu, mënta jàng ngir sa rajo yooyu nga yokk, nga defee ne lu baax la, déedéet, baaxut, loolu rek la. Ba ci jàkka yi, 4 heures nga taal rajo bi, teg ay bandi Alxuraan wala ay bandi xasida, imposé ko nit ñi yokk ba ca kaw muy yuuxu. Ki bëgg ko te yeewu mënta yeewu, ki ner ki wird mënta wird, te waxtu wird la, waxtu jàng la, waxtu nelaw la ci koo xamante ni ki dafa wéradi sax, heure boobu ñaar lay am féexu, mën a man ni gam-gam, nga xañ ko ñëpp, te defe ne da ngay def lu baax. Lu bon rek ngay def, loo xam ne bàkkaar dong nga la ciy fekk. Nañu xam àq yi. Loolu àq dëkkandoo nañ koy moytandiku. Jàkka yi nañuy wàññi rajo yi te di ko yeex a def. Teg kasete Alxuraan, teg xasida, kasete xasida du farata. Benn yool newu ci. Kasete Alxuraan yi bari na, kasete xasida yi bari na, ku ko bëgg a déglu, ba saa soo amee jot mën nga koo déglu. Kenn ku ne am nga ko sa kër, ku bëgg a déglu mën ngaa déglu. Waaye nag imposé ko nit ñi mu téye leen a nelaw, kooku moom àq rek la. Te nag nit ñi dañoo defee ne lu baax la, waaye daal xew gi mu xew tax na da ngay defee ne lu baax la. Déedéet, baaxut, àq rek ci ne. Kon nag nañ moytandiku àq dëkkandoo. Ba waxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mu wax ne: "Wala tastatil alayhi albina illa bi izni." Den nag nit ki mu yori baraag wala tabax yu gàtt, nga tabax ay étage yu gudd tiim ko ba xañ ko ngelaw li. Nee na bul ko def te diisoo woo ceeg moom, sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko: "Nang ma baal àq kat, dama bëgg a tabax, te itam nanga ma xam naa ne dina la xatal, waaye nanga ma ne waxtaan ak moom ba mu woyof coom." Nee na soo ko defut, ameel nga ko àq joo xam ni da nga ko laayoo ak moom yowmal xiyaam. Bul yaakaar ne sama kër ci laa yem, laalu ma këram, tax sañ ngaa, te ngelaw li moom yéen a ko bokk, jaww ji yéen a ko bokk, te xañ nga ko ci wàllam. Kon àq yi dafa bari, àq dëkkandoo dafa sew te dafa bari. War nañ koy moytandiku tey ba balante àq fu nu toll. Te it nag ku ko xeeb, da ngaa eggul ca barab ba ñuy contrôler. Buñ fa eggee, àq joo ameel dëkkandoo, bala ngaa jàll da nga ko lijjanti. Àq joo ameel dëkkandoo, bala ngaa jàll da nga ko fay. Kon nan moytandiku àq yi. Gas ci mbedd ak génne sa foos ci mbedd yi muy walangaan, nga defee ne yoonu kenn néew ca, te fekk ñëpp ku fi, ñi fi romb sax yaa ngi leen di lor, waxuma laa ñi nga dëkkal.
Fab ndox mu tilim tuur ci mbedd meeg yooyu yëpp xeeti àq dëkkandoo leen, nañ koy moytandiku, nañ koy moytandiku. Te képp koo xam ne yaa ngi ci, yaa ngi amal see dëkkandoo àq. Te bokk yi àq dëkkandoo dana waral, dana wàññi wërsëg, dana waral mujj gu ñaaw. Lor say dëkkandoo dana waral lu mujj gu ñaaw. Kon nan moytandiku lor suñuy dëkkandoo, nan moytandiku àqi dëkkandoo. Yàlla na ñu Yàlla tawféexal, kattanal nu ba tegal ñu suñu tànk ci dëkkandoom, ci li mu bëgg, te may nu rek nuy masla ak suñuy dëkkandoo, te rafetal dëkkandoo gi, te may nu kattan gi ak tawféex gi. Yaxfirullahu li wa lakum.